Ñuy soog a toog ci pouvoir bi. Ma wax ko, xam nga nu ñu ma def? 72 heures, 48 heures, une semaine, un an, un an 8 mois, 2 ans. Léegi ñi ñaa ngi ñëw par benn benn, ñeneen ak ñeneen ñi ngi wax li ma doon wax. Ah, ñi tardé wuñ. Maanaam état boo ko bëggee nga fal état, nga fal nit, nga am yaakaar ci ñoom, bu da nga leen di dànqaaf, doo bàyyi ba mu ne këtt ne joon.
Mais Karim, ndax ànd nga ci ni article 80 bi, oui, dañ ko war a teggi teg ci suuf?
Mais loolu amul werante, mais loolu fa bokkoon ci.
Suñ ko teggee teg ci suuf, kon boobu loolu tamit, est-ce que du tax ku nekk di wax lu la saf, président?
Déedéet, ki topp ci Diomaye yàgg naa publier naan xoola non du jeexal de peine. Xoola, ki topp ci Diomaye yàgg naa publier di wax, publier na ay maintes reprises fois di article ne dañu war a dindi article 80, parce que article 80 abus de pouvoir la. Jàpp benn nit moom tous les prérogatives di am pouvoir bu ko neex. Xam nga ñu jàpp, boo waxee benn baat ci moom sax, ñu mën ko tourner, contourner, procureur interpellé la, ñu jàpp la, tëj si kaso bi. Loolu, mais loolu du dëgg, loolu du démocratie, loolu du justice. Loolu dañ ko jooya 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 jooy ba sonn. Kon bu ñu ñëwee toog ni di ko jooyaat, mooy la woon fi dara changé wu fi.
Gars yi dinañ ki topp ci ginnaaw Sonko moom yow la.
Yow fenn sérieux, yow fenn di ma rey heure gis yi daa fenn amul non.
C'est ginnaaw Sonko de yaa ki topp moom.
Man maa topp ci ginnaaw Sonko. En tout cas man ki topp ci Diomaye moom, maa lay benn affaire. Xoola, moom jooy na loolu ba sonn. Loolu da ko doon jooy bi Macky Sall nekkee ci pouvoir bi. Waaye léegi, est-ce que ñun war nañu toll fii nii? Dañuy waxante dëgg, est-ce que war nañu toll fii nii?
Maa topp ci ginnaaw madame Ndiaye.
C'est non fenn nag. Article 80, ñoom sax xam nañu loolu teguñu ko fenn. Article 80, ñoom sax xam nañu loolu teguñu ko fenn. Xam nga, waxuñu la, xam nga, man pour man am na nooy mel. Sénégal yu ñu taxaw fenn di saaga kenn, c'est-à-dire dëkk Baye Niass, sama sëriñ ma ndeysaan bu baax bi, mu ne seen njiiti bu ñu jubee, mu ne dëkk bi day jub par force. Mu ne seen ngóor yi sax, seen ngóor day dëgër bu seen njiiti jubee. Ah, Alxuraan dafa ne xattaa bi xayruma bi anfusikum.
Maanaam?
Maanaam mu ne Yàlla dafa ne man, mu ne man du ma changer askan tant que yéen parewu leen pour changer seen bopp. Léegi nag ñoom dañuy wax naan les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent.
Waaye ñun tamit pare nañ pour changer suñu bopp. Moo tax ñu jëlee fi ñoom ñi fi
Déedéet, les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent. Les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent. Bu ñu jugoon di xeex, 87 personnes dee ci, tëdd ci bàmmeel yi, ñoom ñu taxaw ne ñoom xeexuñu woon pour ay laajte ay salaire, xeexuñu woon pour ay poste politique, dañu doon xeex pour patriotisme, baat patriote bi. Ñu taxaw, lu ñu leen jox ñu delloo ko, delluwaat seen liggéeykaay, taxaw ne gouvernement bi soxla wuñu seen dara, lu ñu bëgg mooy Sénégal def cocc. Waaye xam nga ni kon kenn du taxaw fi naan da ngay dem di débloquer ay 5 milliards di ko séddale ay nit yoo xam ne xamoo ñan lañ. Kon xam nga ni moos kenn du am fitu taxaw ñaan da nga détourné fii wala détourné nga fee. Xam nga ni moos mais mën a jéey, kon du am fitu taxaw di jàkkale Sénégal naan la ay Abass Fall bu dee moo ko jël moo tey. Kenn du am fit bi. Tey ñoom ñi nga xam ne dañoo taxawoon xeex xeex bay bëgg a dee ba nit ñi dee, ñu ñëw taxaw après di réclamer ay seen kii di. Loolu mooy ñooñu changé wuñu, loolu moo fi nekkoon. Moo tax Alxuraan loolu dafa ne xataa tant que yéen changé wu leen, xataa bi xayruma bi anfusikum, c'est-à-dire yéen boo leen changé wulee, yéen seen réew mënul changé. Président bi tey lu tax Yàlla may ñu ku mel ni pouvoir bi mel ni ñii fi nekk ni, parce que ñun ñi ñoom lañ mel. Xeex pour fonds politique ne dafa xaraam ba ñëpp yëg ni ne dafa xaraam, ñu wax ko ba ngeen dafa xaraam, ñu taxaw ci. Mais nga ñëw toog créer fonds politique gu primature, Diomaye am fonds politique 11 milliards, ki topp ci Diomaye am fonds politique gu 9 milliards, ki topp ci Diomaye Assemblée nationale am fonds politique gu ka xama 5 milliards, xama 3 milliards Assemblée nationale. C'est que yooyu, c'est-à-dire Macky Sall sax 8 milliards la woon, Diomaye yokk na ci muy 11. Ki topp ci Diomaye moom mi primature amuloon fonds politique, moom mu créé foofu fonds politique. Mais loolu mooy Sénégalais yi doon xeex, nga xam ne ñoom ñi ngi réclamer lu ñu war a am ci affaire bi. Ñun yónnee ay 500 000 francs ak ay poste politique, ay postes yu ñu leen di jox, ay poste politique, ay DG yu fay ko de 15 à 14 millions, nga koy dégg ñu koy wax ay 7 millions. C'est-à-dire loolu mooy askan boo xam ne ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi fexe xool loo am, moo tax ngay xeex.
Te yow tout le temps da ngay wax ni fonds politique tant que mu ngi am, après ay nguur mënuñu éviter ay diw enrichir na sa famille, enrichir na doomam, enrichir na diw.
Naka nga mën taxawee ne yow da ngay xeex? Moo tax ma ne CENTIF amul sa raison d'être. CENTIF bu fekkee ne yow man, ah, yow moom laa la wax keroog, yow pen yow di nga nekk président, ñu am fonds politique 11 milliards, sa rakk di am problème mu xaalis.
Déedéet.
Doo ko may 3 3.
Mu koy may.
Gestu may keneen ki 2. Dañu waxante dëgg. Léegi ñooñu bu ñu leen jàppee wala ñu am seen xarit wala ñu am seen géwal, mais mën nañ def ak moom projet. Bu leen CENTIF wooyee, ñu ne ñun Penda ñu ko may, président moo ñu ko may. Léegi lu ci CENTIF mën?
D'accord. Léegi Karim, lu weesu loolu, da nga jàpp quelque part tamit que Peut-être Pastef, ñoom ñooy tax Sénégal yi dëgg-dëgg pour ñu fàtte Macky Sall mu nekk problème, parce que tout le temps coowal Macky Sall am Njaay joxe Jóob bi moom du musa.
Chaque jour ma wax la ko, parce que au fait seen politique yëpp Macky Sall la, seen politique yëpp Macky Sall la. En fait ñoom loolu mooy seen problème au fait. Te Yàlla moo tax may la Macky Sall, xam naa la keroog Macky Sall xaw ma kuy yaayam, mais yaay ju baax la. Loolu moom man mën naa ko wax, te loolu waxoon naa ko sax bi ñoom bi muy nekk ci pouvoir bi.
Kumba Jiboor mooy yaayam.
Xaw ma ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Woykat bi moo ko woyoon.
Xamul tax moo la loolu. Parce que au fait ñii jàpp nañ ni seen politique yëpp pour defalee ko xolu ñi nga xam ne nax nañ leen ba ñu jox leen pouvoir bi. Te affaire bi nekkuloon nax, naxante la woon. Ñoom dañ doon nax ñooñu, ñooñu tamit di leen nax. Moo tax ñoom ñëpp ñi ngi am yaakaar, jàpp ne war nañ mën a position. Ay gang la, gang bu dem beneen gang ñëw. Loolu mooy politique gu Sénégal. Mais ñoom jàpp nañ ne lépp lu ñuy def Sénégal lay tax leen tax a toog, luy tax ñoom ñu toog dal seen xel dal, mooy li ñu promettroon askan wi ñu def ko ci yoo xam ne yu ci bari nekk te nekkuloon dëgg. Loolu tax ñu am problème au fait. Léegi nag moo tax lu xew rek ñu wëlbati ko Macky Sall. Léegi nag Yàlla dafa mën def retournement de situation. Yàlla moo aay.
Tamit nee nañ Macky li mu def tamit bëri na de, dëkk bi moo ko yàq ba mu yàqati ko.
Waaw, d'accord.
Moo tax sax ñeneen ñi lu ñuy xaar pour woo ko.
Léegi man xam nga man amoo problème boobu que dañu war a woo Macky wala waruñu ko woo, man amoo problème boobu de. Mais dama ne nañ woo ñëpp. Man dama ne nañ woo ñëpp, nañ lever loi d'amnistie bi, annuler annulation totale de la loi d'amnistie, mais ñu woo ñëpp. Parce que nag ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu génnee ci prison bi weeru koor campagne, maa ngi koy fàttaliku nii, Ousmane Sonko taxaw ànd ak Diomaye yor micro am daan ne problème bi ñun amatuñu problème Macky Sall, Macky Sall am benn problème, suñu adversaire nekkatul Macky Sall, suñu adversaire Amadou Ba la. Léegi ki topp ci Diomaye ko wax de, vidéo yaa ngi fi. Te durant li ñuy campagne 2019, avant 2019, 2019 ba 2024, wax ci yëpp ah Macky Sall nangam, Macky Sall moo def lii, Macky Sall jaay na pétrole bi, Macky Sall jaay na kii bi, Macky Sall def na nangam, Macky Sall moo def lii, Macky Sall moo def lee. Ba nga xam ne après ndekete ñun li ñu doon xeex di rey suñu bopp, ñoom jaar nañ ci suuf, Diomaye di lijjanti ci Amadou Sall, ñoom ñu lijjanti protocole bi li Madiambal Diagne wax, protocole Cap Manuel. Ñoom gis nañ Macky Sall ba dem fa di ndogu ci kër ga di ràcc boobu, ñun ci kaso yi ñu ñuy pakataas, ñoom ñu dem fa, ñu sax guddi ñu dem ndogu ji, ñu defal leen ay solution ak yooyu, ñoom Tata Marème. Ñun boobu ñun ñu ngi fee suñ ñuy tëdd ci bàmmeel yi, ñuy tëdd ci kaso yi. Déggoo ma de, ñoom dañoo toog après génn ne ñoom waxtaan na ak Macky Sall, waxtaan am na. Président Diomaye moo wax mu ne moom doon na gis, am na moment boo xam ne dox na pour gis Amadou Sall, pour gisante ak Macky Sall. Ñoom loolu la ñuy waxoon de. Te pourtant Ousmane Sonko moo ñu waxoon ne su waxee ak Macky Sall, su duggee ci palais bi mooy boo maale moo yow, mais palais bi mooy fi Macky Sall nekk rek, su duggee ci palais bi mooy wax ak Macky Sall rek. Comprendre nga? Te ñu loolu lu ñu gëmoon la ko en fait, lu ñu gëmoon la. Léegi nag man dama gis ni bi élection yi jotee, ba élection yi jeex, ba ñu voté, ba nga xam ne léegi fal nañ leen massivement à 54 %, ñëpp jóg, majorité bi fal leen. Après dañoo def passation de service. Lu xew la ci réew mi de, ñu dox ndànk, ñu gis nañ palais bi ñëpp taxaw, ñu def barrières yi, ñëpp taxaw, nit ñi taxaw, waa APR rek, waa Pastef ak ñëpp taxaw, Diomaye ak président Macky Sall, président Diomaye, président Macky Sall dox ndànk def passation de service. Na Macky Sall gunge woon Ablaye Wade mu dem, noonu la Diomaye gunge
Macky Sall.
Macky Sall mu dem. Na Ablaye Wade gunge woon Abdou Diouf mu dem, noonu la Diomaye gunge Macky Sall mu dem. C'est-à-dire passation de service lañ def quoi, ci démocratie, vote bu normal lañ def quoi. Fa léegi kon loolu ñoom ñëpp, ñoom tey ñoom ñoo effacé loolu ñu doon wax démb. Léegi nag lu ñuy dem di dem di dem, yi fi di gën a leer, ñun ñuy comprendre. Mais dañu amoon yaakaar ni comme def nañ lii, xëy na am na fu ñu ko teg, parce que xamuñu lu ñu waxante ak ñoom. Mais jàppoon nañ ñoom bu ñu toogee li ñuy def mooy après dañuy lever, dañuy annuler loi d'amnistie bi. Bu ñu annuler loi d'amnistie bi, ñu ne léegi dañuy toppaate, daa am ku ñuy topp. Mais dañu laaj: mais yéen kan ngeen di topp? Lu tax ngeen bàyyi Macky Sall mu dem? La ngeen waxante nag moom? Am nañ droit laajte loolu.
Sur la place publique dem nañ ba quelque part sax yenn ci opposants yi, rawatina ñoom ñu yoroon nguur bi, dem nañ fu mu ne ba gëm ni ñoom nguur gi mun nañ ko, war nañ ko war a mën a récupérer waat. L'autre jour d'ailleurs, lan moo yëkkati kaddu yu Pape Malick Ndour yi, jàpp na ni tey jii yow dañoo war a nekk benn force, jëlee fi ñu fi nekk, teg fi ki nga xamante
Non, Pape Malick Ndour li mu wax dara nekku si. Waxul ni dañuy dem nekk benn force. Lan la wax? Dafa wax force dem. Pape Malick Ndour di républicain, dafa wax dañuy dem songu Diomaye dindi ko fi. Dafa fekk kay moom dañ koo xiif rek, bëgg ko éliminer rek, ndeysaan. Te c'est normal parce que Pape Malick Ndour dérange. Mais Pape Malick Ndour li muy wax ñoom xam nañ ko. Penda ki topp ci Diomaye li mu fi wax, Pape Malick Ndour xalaat sañu ko, man mii sañu ma ko, xalaatuñ ko. Ay diri comme Samuel Doe, ñu dem fekk ko génne ko ci palais beeg ñu dem nang loolu. Xalaat nga Pape Malick Ndour wax? Pape Malick Ndour sañul. Pape Malick Ndour xam nga luy wax pour opposition bi booloo, parce que ñëpp xam nañ ni ñii mënuñu, dañoo tële. Dallu Macky Sall bu réer mu simee ko rek, daal bi réer maram bale ko mu dugg ci rondel bi génn feneen. Daal bu koo kese moo dàq liggéey ñi.
Karim, toi aussi.
Noonu la demee.
Ñu doog a toog.
Dëgg neexul.
2 ans gàtt na.
Yow ñi kañ lañuy toog? Waaye ñi ko ñi kañ lañuy toog? Yow ko wax ma ne ñu ngi toog, ñun fu ñu jëm ñi buñ toogee?
Comme ñi tooguñ ba léegi nii.
Mais fi ñu jëm mooy réew mu neex.
Ñii de, waxuma la dara, waaye ca ña fa ña nga xam ne yaa ma ko wax fii, ña leen topp sax, ña ngay ami lex di ami taat, ña leen topp, ña nga xam ne ñoom ki topp ñooy ko topp, ñoom ko topp, ña toppaat ca gannaaw a gannaaw, ñooñ ña ngay yaa ma wax léegi fi ne ña ngay jekk ñoom, waxatuma la ak ñoom. Yow ñi am ay fonds politique 9 milliards te tooguñ. Instant yi ni 2 ans ngi nii, dugal nañ fa ñaata yoon budget bi, ñaata yoon la ñu am fonds politique qui a 9 milliards et demi? Xaaju 9 ñaata la? Du 4 5 boo ko boolee mu lay jox 11, ñaari 11, benn 11 ak xaaju 11 ñaata la? Si kii mi ngi ci 16 milliards, kii ngi ci daanaka 10 milliards yu tegu ak du moins 15 milliards wala 16 milliards. Ñii ay multimilliardaires lañ di léegi. Nga naan man toog na ñoom daal, ñoom daal dafa day dugg te ñun du génn. Loolu mooy lan penn? C'est-à-dire man sama problème sénégalais yi mooy.
Waaw, bés bu toog bi jekkee mu neex.
Kon jekkagul nii toog.
Déedéet, jekkagul, ñu ngi doog a toog.
Penn, ñii de seen toog Penn, dama lay benn affaire bu ma dal démb.
bu ñu fekkee réew mi dafa metti.
Billaahi wallaahi.
Un état en ruine.
Penda, mais il faut qu'ils arrêtent. Un état en ruine boo xamante ñoom ils sont peinards, ils prennent des jets privés, jël avion présidentiel bi nga xam ne loolu chaque jour ma répété la ko fi, yor ay DG di fay ko salaire yu bari. Ñu ngi ñoom ay milliardaires lañ, mais ñoom ay milliardaires lañ. Il faut que nit ñi arrêté aussi. Da ngay gis ay fonctionnaires yoo xam ils ont du mal à percevoir leur salaire. Ñoom ñi ngi yor xaalis bu dul jeex. Ñu jël ay ñaata nit, jël ay milliards di ko yokk pour ay nit yoo xam ne seen i militants lañ, pour ci ay poste yoo xam ne ay poste politique la. Mais ñoom loolu lañ def penn. Li ñëpp bokk la ñu waxoon, ñëpp jot ci, mais dañ ko mujj def li ñëpp bokk, parce que képp jot ci.
D'accord, kon bu ñu taxee ci propos Pape Malick Ndour, da nga jàpp ni nécessité wul ay que justice du ci dugal loxoom?
Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour.
Parce que nii moom nee nañ ay plainte am na ci.
Penda, Pape Malick Ndour sañul loolu, taxaw di attaquer, def ay kii incitation à kii wala di attaque kii kër yooyu. Pape Malick Ndour sañu ko, du genre boobu. Waaw, yooyu Pape Malick du def loolu. Nit ki mu mel, genre nit bi mu mel, Pape Malick du def loolu. Pape Malick nag il dérange, moom laa la wax sànq. Pape Malick Ndour dérange, macha Allah, am na xam-xam, am na fit. Te Pastef bu ñu tooguloon du ñu xam xam-xamu Pape Malick Ndour, du ñu gis fitu Pape Malick Ndour, duñ ko gis.
D'accord.
Léegi nag fi may bëgg daale mooy soccu guro moom la ak keroog bu ko Pape Malick sexee, ñu ne bon la yor, joint bon la yor. Maa la wax lu garaaw mun xool moom Pape Malick Ndour na xaar loolu moom, parce que xam nañu probabilité yi ah maye na ku mel ni Pape Malick Ndour suba mu am doole Sénégal, samp lu dëgër, mën na sër jëriñ Sénégal lu bari. Léegi ndax APR dañuy ñëwaat wala duñ ñëwaat? Dama ne la Pape Malick Ndour lanu Macky Sall la si APR. Yow gisoo kii rapport budgétaire yi saa bu génnee ni muy def.
Temps yi moom lañ ñoom ndaw yi ñoom lañ jox parti bi de.
Mais parce que mais booy bi kii seen, mais bu ñu ko joxul parti, ku ñu jox parti bi? Ñii kan mooy jàkkaarloo ñoom? Il est plus jeune que kii, moo leen gën a nekk xale, ëpp leen xam-xam, dafa am loolu la Yàlla dogal. Xam nga Pape Malick Ndour defalu ma dara, mais mu leen ëpp xam-xam. Bu toogee wax nga xam ne kii dafa am xam-xam, bari dafa am fit te mais jeex na, loolu mooy nit.
Yaa ngi koy jaay nag de, ku bëgg buzz a ngi nii.
Non, jaay ma ko, mais xam naa ni Non, man damaa bëgg man.
bu la seetaanee dina. Dina sourire ba kontaan.
Non, man dama bëgg góor gu am jom.
Te dañoo xuloo ma nag.
Xoolal, man dama bëgg góor gu am jom.
Mu nanga ko waxal lu baax sama plateau dafa doy waar.
Wala man leen rek moom moo tax ma respecté ko, mooy damaa bëgg ko am jom quoi. Te Pape Malick Ndour musul génn di wax loo xamante ni du ko teg fu wóor.
D'accord, alors.
Léegi nag fi may waxee dafa am lu ma la bëggoon wax sànq. Bi nga ne ma dëkk bi nga baal ma rek.
Vas-y.
Démb, Penda, le Sénégal va très très mal. Penda, démb timis bi. Démb ci timis.
Waaw.
Dama dem si jàkk, benn jàkk ko xam, dama dem rek. Jàkk am fu ñu nodd rek, ma jàdd am fu ma fekk, xam nga. Penda, ma dem benn xola, ma dugg, ñu nodd rek, fii mooy jàkk bi nekk terminus B6 bi.